Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taatani xibaar. Noo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu ama am solo, ay révélation yu ama am solo jëm si 1000 milliards yi nga xam ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko tudd na ko. Mu mel ni nag dañ cee tudd ku si mel ni Barthélémy Dias ak ki nga xam ne nag moo di Mamour Diallo. Mamour Diallo buñ ko tuddee nag, xel yëpp dafay dem ci projet bi fi nekk amoon, mu dugaloon ci loxoom nag takk si répp. Waaye tamit turu Amadou Ba mu nekk nag mbir yoo xam ne jamono bi moo ngi doy waar lool nag. Dina leen dégtal ay révélation yu am solo yoo xam ne nag daan nay am si coow loolu nga xam ne nag am na. Ñi ki démb gis ngeen ko, kii di Bougane Gueye Dany, yoon da ko mujjee daan benn weer bu mu dul tëdd ak amende boo xam ne dina toll si 100 000 francs. Ñu ko doon toppe nag ñàkk sàmmoo ndigal takk der yi. Procureur nag 3 weer kaso la doon sàkku. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat gën ko yaatal. Ki nga xam ne nag moo di Malick Gakou, moom nag niki démb tamit dafa mujjee amee ab gaañu gaañu bu métte métti ginnaaw biñ ko attaqué cortège Ousmane Sonko bi mu àndaloon sa Koungheul. Mu nekk nag lu doy waar loolu tamit, du ñàkk dinañ si ñëwaat gën ko yaatal. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ñu teewlu ko.
Compte 1000 milliards daal la wax. El Hadji Malick Ndiaye bi mu ñëwee nun ñu waxoon ne bu ko Sonko waxee dëgg la. Mu sant baax na si ca la mu waxoon ne lu mu waxagul sax gëm naa ko, waxuma la lu mu wax, parce que dafa nawloo Sénégalais yi. Loolu mooy wax ci, dafa fonk Sénégalais yi. Wax naa leen ne keroog day wax ak Sénégalais ba yàgg mu bëgg a giñ di seedeloo Yàlla. Sénégalais yi ne ko bul giñ, soxlawul ngay giñ. Naa loolu kenn fàttewu. Kon nag di wax ne ni El Malick Ndiaye wax, amul kenn kenn ku koy weddi, wala boog man duma ko weddi, ndax na ko Sonko waxee woon laa ko gëmee. Beneen beet ne ko El Hadji Malick Ndiaye waxe ne ki nga xam ne nekkutoon ci biir daan jot ay information ne yu leer la woon. Bu ñu amoon tontu ci information yam daan wax, dañuy xeex ak moom ca loola, dañuy xeex ak moom ca loola. Waaye ku ne xam na fañ jaaroon ak moom bi mu leen woo ci débat d'idées, ni ngeen yore réew mi, li ngeen di def. Defe naa feneen lañ jaar ak moom. Defe naa 94 milliards yi ci njëkk a coow la bokk. Ba mu ko waxee ay ñu ne du dëgg, 94 milliards nu mu mën a nekke. Ñaa leen bi coow li bare, Babacar nu mu tudd, Barthélémy Dias mii, ci moom laa njëkk a dégg mu ne fekk booba coow li bari na. Biñ ko ci jotee di ko ci laaj, nee naa la TFM la dem tontoo benn waxtaan ni fekk booba lañ ne El Hadj Diouf xëy dafa taxaw ci télé bi ne Mamour Diallo pelente na Sonko ndax da ko tuumal. Barthélémy Dias dem TFM tontu fa tontu bu leer nañ ne ñu na seen xel dal yéen ñi di coow, ndax 94 milliards yi buñ ko toppee présidence la jëm. Wallahi ci moom laa ñëkk a dégg mu tontu lool, Barthélémy Dias. Kon Barthélémy Dias tontu ne ah, xaalis boobu ñuy wax buñ ko toppee présidence la jëm, ñëpp di ko dégg carrément. Waaw, léegi démb wala fan yi dégg na barki démb président Sonko dëggal wax ja, dëggal la Barthélémy Dias waxoon ne lan ne Amadou Ba 94 milliards turam nga ca am na wala amul. Kon la te booba Amadou Ba moo nekk premier ministre, wala boog jamono jooju mi ngi nekk ci nguur gi, moo nekkoon finance. Kon nekk na premier ministre. Dama ne booba bi coow li am, xaw ma moo nekk premier ministre, xaw ma, waaye nekk na premier ministre nga loolu ñëpp a ko xam gannaaw gi. Waaye même bi coow li am mi ngi nekk finance, du dëgg, ministre de finance. Kon la mu waxoon ne présidence la jëm, loola kenn mënatu ko weddi. Kon nag di wax ne incha Allahu na ko Sonko waxee woon ni sàcc bu dul ni raw jëru yàqi nelaw, jëru yàqi nelaw. Léegi nag comme ci campagne bi lañ nekk, jenn wax ji lañ waxoon te di ko waxaat, lañ waxoon te di ko waxaat, mooy na ñëpp jàpp ba te am naa ci yaakaar incha Allah ba ensemble ñu gagné ko lu bon bon 135 wala 140 ci ay député ñu jël ko, am majorité absolue. Su ko defee incha Allah haute cour bi dana mën a taxaw, Macky Sall daañ ko mën a topp, daañ mën a topp ñi nga xam ne Macky leen doon defloo, ndax loolu farata la. Ndax wax naa fi démb ne benn compte wala kuñ naan 1000 milliards ci dëkk boo xam ne nit ñi lekkuñu naanuñu, loolu defe naa ne sénégalais bu ne war nga taxaw ñaawlu ko, condamné ko. Waxoon naa leen it.
Sàcc du lu baax, sàcc lu bon la, lu bon la. Firnde bi mooy ne woon nañ leen càcc googu ngeen dégg mooy 94 milliards. Ñun ñëpp ànd nañ d'accord xam ne moo jël Sweet Beauté. Benn waaye ne ma Madoune, yëg nga ne bu coowal 94 milliards amutoon, Sweet Beauté du am. Ah si, loolu moom defe naa ñëpp ci d'accord léegi. Bu 94 milliards amutoon, sàcc googee, Sweet Beauté du am. Ah si, du am, du masa am. Kon 94 milliards moo am. Bi mu amee amuñu tontu, ndax nee naa la Macky Sall kenn mënu ko ci génne, état bu Macky Sall yoroon kenn mënu ci génne. Ca lañ xalaate taxawal Sweet Beauté di jàppale nag Mamour Diallo ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Defe naa loolu lu leer naññ la, comme ni ko Adji Sarr waxee woon ne lépp lépp Mamour Diallo moo ko tëgg. Loolu defe naa ñëpp dégg wax jooju. Kon mbokk yi di wax ne lépp Mamour Diallo ko tëgg ngir lan? Alal ju baree baree bari lañ ne da koo jël. Ma waxoon ni nag càcc nag mus la baax baaxul. Moo tax gaaye bañ leen waxee nag sàcc ngi ci seen biir, dañu tontu ne nun day jóguñu ci kaw di yàq ci kaw suuf ba noppee duñ ay sàcc. Waxoon naa ne càcc foo ko fekk moo ko yàq ay ànd, ni ko Alxuraan nettali, ni ko Alxuraan nettali. Moo tax gaaye ne woon ma ji na ma ji na li nufsida fil ardi, doog a indi wa ma kunna saarixiin. Te Yàlla xam ne ñoom ay sàcc dong lañ wax ne ay sàcc dong la ñun jiiñ. Dañ ñu ne ay sa ab sàcc ngi seen biir sax ñuy wax inna xaa ayyatuhal iir innakum la saariqun, am na sàcc bu nekk seen biir. Ñu tontu ne nun dey maa ji naa li nufsida fil ardi wa ma kunna saarixiin. Gis nga ko, ngeen baal ma. Ah, excuse hein. Ok mbokk yi, ma ne mbon gi sàcc bon, wax naa leen léegi ne leen Sweet Beauté li ko indi mooy alal ji nga xam ne dañu ko sàccoon, muy 94 milliards, muy alal ju baree bari. Ma ne ba ko Sonko waxee, ñëpp dar seen gimi ne loolu mën a nekk. Gaa yi tontu wuñ benn yoon ci indi leeral ci ne sàcc ñu. Naa Sonko defoon pelente nangam ak nangam, gannaaw gi ñu ne Mamour Diallo pelente na, El Hadj Diouf wax ko, waaye defe naa ne mujjul fenn. Ma ne leen nag mbon ak sàcc moo waral gaa yi bañ leen jiiñee ne leen ab sàcc ngi seen biir, dañu tontu ne nun dey maa ji na li nufsida fil ardi ma kunna saarixiin, nun dey ñëwuñu ci kaw suuf si di yàq, li nufsida fil ardi, maanaam jóge gi ñu jóge suñu dëkk ñëw fii di fi jënd si, wax dëgg Yàlla ñëwuñu ci kaw fii bu di fi yàq. Nga dégg ne kon ndeke càcc moo ko yàq ñooy ànd. Ab sàcc foo ko gis yàqkat la, loolu nga ci dégg. Ndeysaan bi am bi ñu waxee loola, lan la leen gaa yi wax? Lan la leen gaa yi wax? Dañ ne leen sàcc bi moom mi ngi seen biir, yéen nag ne ngeen du ngeen ay yàqkat ba noppi ne du ngeen ay sàcc. Ñu ne leen waaw, li ñuy seet moom kuñ ko gisee ab sàcc nga, waaw kuñ ko gisee nan lañ la war a def? Mun lay def. Loolu biñ koy def, xam nga lan lañ ci jublu? Seen baay, seen dëkk lam fa daan doxal muy Yaquba alayhi salaatu wasalaam, mooy ñoom seen diine jani atte woo mooy ku sàcc bu ñu la jàppeeg la nga sàcc, yaay pay ga, yaay payug la nga sàcc. C'est-à-dire atte dafa am ay normes, ay loi yoo xam ne noonu la ñu tërali ci atte. Maanaam sàcc bu ñu jàpp day yow yaay fayug la nga sàcc. Maanaam kenn du la jàpp di dagg sa loxo, booba atte dagg loxo amagul. Kenn du la jàpp di la rey amul, duñ defee noonu ñoom. Waaye buñ la jàppee yaay fayu la nga sàcc. Ñu ngi mel ne par exemple nit ku àtte ku rey bakkan, sharia ni mu jàngate mooy ku rey bakkan da ngay rey bakkan ba noppi ñu doog laa rey. Loolu nag bokkut ak loi tubaab boobu ci Sénégal. Sun loi yooyu bokkuñu, sun loi Sénégal foofu bokkuñu. Moo tax gaa yu bari naan peine de mort bi nañ ko xoolaat. Ah si, nañ ko xoolaat, ndax peine de mort ni ko Sénégal tërale bañ dindi ko mooy boo bëggee rey dañ lay rey. Ah si, maanaam da nga am yéene rey sax dañ lay rey. Xam nga loolu sharia waxu loolu, lislaam waxu loolu, déedéet. Nga ne ma firnde ma dun, ma ne la waaw, parce que bu ngeen fàttalikoo ki bëggoon a rey Senghor dañ ko rey. Pourtant jot a rey Senghor, mais dañ ko rey. Danaa Moustapha Diop la tudd suma jum, dañ ne dafa bëggoon a rey Senghor, dañ ko rey. Bu doon ci alquran wala diine kenn du def loolu. Bëgg a rey nit kenn du ci rey, ci sharia la wax, ci alquran la wax.
Da ngay rey nit ba pare ñu doog laa rey. Moo tax gaa yi bi ñu sàccee, comme ñoom waa ji sàcc na ba pare, ñu ne leen waaw, sàcc gi moom am na. Ñu ne leen waaw, sàcc gi moom am na, sàcc gi am na ba pare. Nekkul ne da ngaa bëgg a sàcc, waaye sàcc gi am na ba pare. Danaa 94 milliards ba Sonko koy wax, dana sàcc gi am na, compte ba jot nañ faa verser nangam, bañ tàmbalee coow jot nañu encaissé nangam. Am na ruubekat yu doon wax naan na wax compte mooy da ngeen a dof, waaye ki koy waxal, ki koy wax moom do xam na droit de, xam na ne bu ko defee dee de. Foofu lañ ko njëkk a taxawoo, bëggoon mu indi ay këyit bañ jàpp ko, bañ jàpp ko. Ala kulli xaal, bi sàcc gi amee, ñu ne leen waaw, ku ñu jàpp, maanaam bu ñu leen visité yéen, gis li ngeen gis sàcc gi, maanaam gis li ñuy seet kenn ci yéen, lan mooy xew, atte bi nu muy demee? Pour wax la ne loi yi tamit boo koy tëral da ngay waxtaan ak nit ñi ba d'accord. Waaye seen bopp nañu, gaa yi seen bopp tontu ne képp koo xam ne gis nañu li ñuy seet ci yow, yow yaay fayug li nga sàcc. Moo tax ñu ne fama jazaa'uhu, fama jazaa'uhu, ñu ne jazaa'uhu man wujida, man wujida fi raxlihi fa huwa jazaa'uhu. Gis nga ko, man wujida fi raxlihi fa huwa jazaa'uhu, maanaam mudd buur bi ñuy seet ne dañ ko sàcc, kuñ ko fekkee moom, kooku mooy payug li mu sàcc, kooku moom du dem, dañ koy téye. Ñu ne loola seen baay, seen dëkk loola fee atte bi ñu leen laajee ñu atte woo ci noonu sharia bi, maanaam bu doon fi ñu dëkk sax dañ ne atte wuñ lool, waaye fa ñu jógee ñoom loolu la ñuy atte woo. Ca lañ tàmbalee ne di xool, di xool, di xool, di xool ba gis kenn ci ñoom, ñu ne mooy rakk Yuusufa muy Binyaami. Ca lañ fekke mudd buur bi. Ndeysaan, defe naa leeral nañ ko, leeralaat ko ca mbir ma, naqari gam leen naqari ak gàcce gam leen gàcceel ndax bañ guñ bañ sàcc. Ndeysaan, moo tax dañ bi ñu siggat xool ko ne ah cem bettuñu de, bu sàccee it du ñu bett ndax mbokk ma sàccoon na, mbokk ma sàccoon na. Yuusufa daal di mer, ñu ne dafa mer lool. Moo tax Alxuraan ni nekk naan fa asarraha Yuusuf fi nafsihi walam yubdiha lahum, walam yubdiha lahum. Ndeysaan, mu tegal leen ne antum sharrun makaanan, waaye wala a'lamu ma tasifuun, ma tasifuun, ma tasifuun. Seet tëdd. Ndeysaan, bi mbir ma amee, am na ci sax ki mag ki wala sax mbooloo ma ñu bari demoon nañ ba ne ko jëlal kenn ci nun. Ndeysaan, la ko waral mooy ku ne xam na ne bi Biniyaami bi ñuy tàggoo pour ñu ànd ak Biniyaami, baay ba dafa lànkoon ne du ko bàyyi, ne leen ragal naa ngeen sàggane ko parce que da ngeen defoon seen mag jaag nangam mu di Yusuf. Asi